Bébé, mënoo woon toog sax xaar ma.
Tooguma, ku am rendez-vous mooy toog.
Waaw, toogal.
Tooguma.
S'il te plaît, toogal. Bébé, man xam naa ne yaa nekk ci dëgg. Fi mu toll nii dama am kersa sax. Loo wax ma jël fi mu toll nii. Mais juste une chose, na nga comprendre que ni man ak Khadija foofu dara newu fa lu dul liggéey. Erreur nag mënul ñàkk. C'est vrai que fen naa la te waruma la woon fen. Pardon, te nga toog ñu waxtaan.
Cheikh, damaa toogul.
Lii dootul amaat. Je m'excuse.
Cheikh, Cheikh, yow est-ce que nit nga? Cheikh, yow est-ce que gor nga? Cheikh, est-ce que yow deret sax nekk na sa yaram? Ku ñàkk jom ak ku pare pour def ngay ñëw chaque jour naan ma baal ma, baal ma, baal ma. Cheikh, damaa sonn sa baal yi. Cheikh, fen yi ngi may fen dafa doy. Cheikh, man ak yow, et pourtant dañuy génn ah ndeysaan. Est-ce que yow xam nga mbëggeel? Yow xam nga mbëggeel? Cheikh, yow dundoo mbëggeel. Pour yow mbëggeel da ngay souffrir sa morom. Pour yow mbëggeel da ngay fen sa morom. Pour yow mbëggeel da ngay nax sa morom. Pour yow mbëggeel man dama nekk ak yow parce que dama ñàkk fayda, dama nekk ak yow parce que jigéen laa, dama nekk ak yow parce que dama lamb lambu ma Cheikh, mais xol mooy wax. Cheikh, doomu aadama njaay nga te man nit laa. Cheikh, bu dul dara boo ma xoolee ni may def ak yow, bu dul relation bi sax, war nga ma jàppee comme ki nga bokk ak ndey ak baay. Ki nga bokk ak ndey ak baay, yaakaar naa ne doo bàyyi ci mbedd mi ñu koy toroxal. Ndax yow Cheikh danga maa toroxal, Cheikh danga maa toroxal, toroxal ma, toroxal ma, toroxal ma, toroxal ma, toroxal ma. Cheikh, may continuer di muñ parce que dama la bëgg, mais du question ñàkk fayda. Cheikh, xoolaatal sa bopp bu baax. Te yaakaar naa ne moment bii gor bu nekk gor la war a mën a doon. Gor, gor nga mën a doon. Te benn gor du def defaat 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 naan baal ma, bu ñàkk yàggee da ngay ñàkk jom. Cheikh, aw ma lu may wax ak yow.
Bébé.
Eh, Eh, Y a pas de bébé hein.
d'accord. S'il te plaît. Li ngay wax Bu dugg ci loolu yow tamit, oui ma, s'il te plaît.
Eh, ne me touche pas.
Xoolal, toogal.
Cheikh, damaa toogul.
Waaw, wax ma lan nga bëgg.
Tooguma, ma mel ni ko am rendez-vous. Tooguma.
Ma préparé defar reer ñu reer.
Waay, alléluia. Te ma laa wool bongo maa ni.
Oui ma, dootul amaat.
Dootul amaat.
Je te le jure.
Dootul amaat bi xam nga mooy lan? Moment bii yéen xale yu góor yi, ku leen wan ne daf leen bëgg, da ngeen koy jàppee mouchoir à jeter. Ku faible si yéen ngeen jàppee ko mouchoir à jeter. Waaye dinaa la xamal lenn de, li nga yaakaar mën na ëlbatiku. Tey ni ma mel si yow, yaakaar naa ne mën nga ma topp. Waaye balaa may toog fii di ko fi xaar wala leneen di ma fi fekk, Cheikh, dinaa la wan ne man maay kan. Am naa fulla, am naa fayda, am naa personnalité, am naa dignité nag. Question bëgg la nag, du ñàkk fayda. Ndax mbëggeel doon na li nga xam ne dafa ñàkk fayda, waaye ci biir xol la. Eh Cheikh, yow yaay xool lu la neex nga def ko. Eh xoolal, puus.
Bébé.
Puusal waay yow.
Waaw. Non. Khadija daal mi ngi may bëgg a indil problème.
Mais boy, sa waa ji keroog dafa ñëw woo ma téléphone ne ma nañ gise fii ñu daje, mu ñëw di ma jaay pere.
Ah bon, kon da ngeen a xamante?
Non, xamante nañ yàgg na, yàgg na tey. Mais anyway, mais yow foo toll ci sa mission bi ba léegi?
Ah, maa ngi ci kawam heure bi daal. Xam naa ne yëg na ko te gis na photo yi aussi. Xam naa ne daal xol bi moom heure bii mu ngi def li mu mën, mu ngi dagg. Mais loolu sax nag laa ci jublu woon.
Mais yow, man lenn laa gisoon, doo leen libéré ñoom ñaar, parce que femme bi mu gis ne du bàyyi de. Man sama gis-gis rek laa la wax, te bi dama bëgg nga bàyyi leen, nga ñëw ñu dund ko maag yow. Booy, sérieux, dama la bëgg.
Wuyu ma, kala lool ci suuf. Bu ko sax xalaat loo sa bopp heure bi nii ba di sonal sa bopp.
Mais li ma gis laa wax de, ba dama am sentiment ci yow, sérieux.
No garaawul, ofal loolu, bul sonal sa bopp di tere sa bopp di nelaw.
Kee ma gis ne du bàyyi de.
Bu mu bàyyi, mu xam ne kii jàpp tamit du musa bàyyi. Tant que sonnul rek du ma sonn. Affaire bi dina mel ni pari foot.
Loolu nga gis.
Waaw, te en plus sax man heure bi dama yor ay liggéey te dama chargé wu. Xam naa damay dellu liggéey nii. Xam naa ñu def noonu.
Yaa am jàmm baax? Oui, ça va, cool nii. Ah bon? Yaa ngi ci suuf? Waaw, man maa ngi woon nii sama néeg sax de, dama newoon sax doon xam nga doon pa kii lem sama yére yi nii quoi. Waaw, d'accord, non, mën nga ñëw, mën nga ñëw, y a pas de souci, maa ngi ci néeg bi. Waaw, ok, d'accord, ok, tëjuma bunt bi, waaw, ok. Oui.
Cheikh.
Kii de sama jigéen la.
Ça va?
Elisa.
Yaa ngi ci jàmm?
Si loo ne?
Ça va.
Yaa ngi cool?
Yaa ngi lem fii yow kese.
Gis nga nooy def.
Di ma jàppale la.
Non, toi aussi. Ba pare naa sax ba pare.
Ma jàppale la.
Ah, merci waay. Sinon nag?
Ah, ça va ni.
Ba yaa ngi am jàmm?
Ah, maa ngi sant Yàlla.
Nam naa la de.
Maa ngi nii, raw naa la trop.
Naka job bi ak kurti kurti yi?
Ah, nice ni.
Te danga fi jaaroon nii quoi.
Gis nga de.
Ah, c'est normal. Mais déjà,
Oui.
Est-ce que tu sais que tu es très belle?
Ah bon? Merci, c'est gentil.
Saa yi moom dama naan moom, ah non, sa copain moom du wax dara quoi, ndax am na jigéen bu baax, jigéen bu cool, yaru, xam nga, yem place am quoi.
Ah, doonoon naa ne merci de, waaye heure bi moom dama toog casé wu parce que góor ñi moom mooy loolu noonu.
Ah bon?
Ah, gis nga de, jamono bi moo tere di daal.
Ah si, loolu moom dëgg la, mais yow moom incha Allah góor bu baax ngay am, parce que yow moom lu baax rek moo la jig.
Merci beaucoup. Yéene bi rafet na trop.